Prend tout.
Waaw, d'accord, fi ñu toll moom kap lu nekk lu waay def. Bu ma paaba rombee fël ma sax, ma ne ko baal ma.
Voilà, pression bi la.
Jéegi Diop, lu mu la waxoon démb génn na.
Wax na de.
Lu mu wax?
Ma ne ko jéggi wax na de, Daouda. Jéggi wax na de. Non, dafa bàyyi APR rek, mais jéggi wax na.
Ba.
Ah.
Jéegi bawul de.
Ah, jéggi mu ne bana.
Bilaay, jàppee ma ko waxi ba.
Ah, jéggi nee na bi mu xalaatee.
Bilaay.
Waxtaan ak ngegenaayam.
Baw ba de.
Loolu nga jàpp yow.
Jéegi bawul de, dafa am lu ma jéegi nii.
Balaa nga may xuut ci privé bi.
Daal moom.
Déedéet, xam nga.
Ñu sol ngay daal, man sol naa daal nga ne.
Xool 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 ko opposition.
Ah, noo gisee loolu?
Ah, nguur neex na ak a neex. Daal yi xool nga ko, daal yi ñuy sol ñoom, xoolal daal yi ba pare balaa nga may.
Moo doon wax ay balance.
Waaw, nee na ko mu ne ah, nguur neex na, nguur kay neex na, daalu Sonko yi la.
Ah, daal yi lay wax.
Les trois vieillards la fois passée, dégg naa la ñuy tudd deux pièces, trois pièces. Ñoom moom dañoo jubadi ñenn ñi.
Day tooñ Daouda.
Waaw, paa yi.
Day tooñ.
Non, paa yi deux pièces ak trois pièces sax dama leen surfacturation. Nan ngay manipuler di surfacturer? Ana manipulation surfacturé? Opposition ay pas ñooy wax loolu. Tey lan nga déggaat? Jéegi weesu na ci balance bi et dallu Ousmane Sonko.
Waaw.
Bamba, man mosuma gëm ne jéegi dafa ba te ñëw na, te dafa am lu ma seetlu.
Dafa def clin d'œil daal.
Waaw.
Appel ah.
Jéegi dafa dëkk Saint-Louis.
Waaw.
Benn yi koy njëkk a metti mooy doonoon na parti bi nga xam ne moo di APR, heure bu ñu raflé ku doon génn di wax. Est-ce que frustration amul ko ca ña dem ci Assemblée nationale demul? Ñaar, démb jéegi bi mu génnee, kan la gën a waxal? Mansour Faye. Pourquoi Mansour Faye? Gars yi fàtte nañ ko, seetlu lool.
Waaw, à part Marième Faye.
Marième Faye fan da nga ko déggati, fàtte nañ ko. Farba fàtte nañ ko, Tahirou, maanaam seeni avocat yi ñoo nekk di yëngatu, waaye sénégalais yi fàtte nañ leen, ñoo ngi doxi seeni soxla. Man damaa jàpp ne bàyyam politique um jéegi clin d'œil la doon def, ne leen waaw léegi kaay leen, parce que nag dafa cautionné woon te nguur gi waaj a jeex, boo génnee joxe dina metti loolu, foog ñu am ñu leen di waxal. Te bokk na ci raar ñi nga xam ne da doon génn di wax.
Oui, elle défendait en tout cas.
Waaw, te parti APR li ñu ñàkk dëgg-dëgg mooy jamono gii ku leen di waxal.
Moo fi nekkoon ak Pape Malick Ndour ah.
Ak Abdou Nguer, te muy dëgg, te seeni dossier bëgguñu gars yi fàtte leen. Jéegi moom boolu politique, politique moo ko ba, mais man jàpp naa ne jéegi am na lu mu naan dëgg-dëgg, mooy parti bi rafle na. Jàpp ji da tàmbalee bëri, te foo ko am ku leen di waxal. Moo tax jéegi bi muy ñëw démb kaye la andi di defal bilan Mansour Faye. Foog am ko waxal Mansour. Est-ce que jéegi rek moo jug wax, wala est-ce que daa dëkk Saint-Louis, Mansour dëkk Saint-Louis rek mu jug wax? Et dañuy dem ji ci élection locale, te Mansour ak Saint-Louis c'est fini.
Kon da nga jàpp qu'il y a des enjeux derrière tout ça.
Au-delà si loolu, dañoo ñàkk waxkat. Jéegi bëgg a doon waxkat bi fi ñu toll nii.
APR actuellement moom vraiment.
Jéegi moo doon wax ak keneen ak keneen. Lu tax démb jéegi jéggiwaat fa mu nekkoon ñëw di wax? Moment la bu neex fi ñu toll nii. Booy communiquer nekk ci APR.
Ay calcul politique la.
Lan bu ma nekkoon APR fi ñu toll nii kay moom garaawul, dañoo rafle.
Xanaa yaay porte communication bi.
Amuñu ku leen waxal. Dajee bokk moo tax ñu def recrues, ñeneen ñi jëlee leen ca xeexum góor jigéen andi leen. Yow xaw ma ndax comprendre ngeen.
Oui.
Mercato bu rëy lañ def.
Gars yi recruter.
Dañu recruter ñi leen di waxal ñii. Bu ñu demee ba Abdou Karim Gueye xolum xàq dem di défendre Macky Sall, te mu ne woon imam Alioune Badara Ndao, non, parce que xam ne nag léegi nag de parti bi moo rafle.
Mais nag affaire daa am problème, Daouda.
Parti bi dafa rafle. Jàpp gee ngi tàmbalee bëri.
Non, hormis ça dafa ay camp yu ci am. Am ñu ànd ak Marième Faye Sall ak Macky Sall, am ñu ànd ak.
Kalan kay fii amatul kalan moom, benn la, mooy kuy dem ca yoon. Kalan amatul fi ñu toll nii. Kalan kay bu amul ba léegi dootul amati. Ba muy neexee la kalan doon am. Fii tey kalan bi xam nga lan la?
Oui.
Ña dem ak ñi demul, ñay dem dañuy mere ak ñi demul. Lu tax jàppale woo leen ñu, ñi seen loxo set ak ñi seen loxo setul, ak ñiy dem di xaar seeni moroom ñu ñëw. Yow imagine léegi opposition bi génn, et c'est malheureux. Moo tax nguur gi, man nguur gi nar nañ fee toog ba doyal. Ahmadou Bamba.
Pourtant opposition bi ne nañ mos dem la de.
Moom moo njëkk a mos dem. Bart mos na dem na.
Gars yi mos rek dem de.
Bart mos na dem. Maanaam kan ñoo ngi mos, waaye kan moo leen di dem loo?
Kon mos bi ci ñoom la gën a approprié quoi.
Imaginez toi, imaginez opposition boo xam ne xam nga lu ñuy lijjanti. Ñu baal ma si wax ji. Président bi léegi dafa amee lex. Président bi léegi macha Allah dafa nekk en forme. Lan nga dégg sa opposition di la wax mooy pa yi di surfacturé. Ñoom xam naa ne pa bu nekkoon téer moom bu gañee marché bi, marché ñëw bi, gars yi am problème. Ngay dégg mu ne la trois pièces 300 450 000. Maintenant lan ngay déggaat sa opposition, Bamba? Ay dàll Ousmane Sonko, dàll, doxin.
Montre.
Montre.
Sac.
Sac.
Tapis rouge.
Tapis rouge.
Jet privé.
Jet privé. Ñoom ñëpp si ba tey si leen la ñu ne mooy ca solin, waaye waxuñu ca jëfin. Ñoom ba tey si nguuru la ñu ne, ku falu nguuru. Réew nag bu ñu jëlee tous les moyens jox la ko, dafa war a feeñ ci yow. Diomaye ak Sonko mettre nañ leen condition yi tax bu ñu solee yëre dañoo war a sentir ne sol nañu yëre. Mais l'opposition bi war a waxtaanee li nga xam ne moo di visitu Ousmane Sonko Côte d'Ivoire, Guinée, ci Sierra Leone, foofu dëkk yooyu ñu war a poser des questions, ñu war a xool ndax gestion bi baax nam baaxul. Mais opposition boobu moo nekk ba tey ci solin, opposition wu sañse. Mais est-ce que opposition sañse, est-ce que ñun opposition sañse lañ soxla, wala opposition économie, wala opposition boo xam ne développement au Sénégal lay xool? Et c'est malheureux.
Opposition contributeur la ñu soxla. Ñi Seen xalaat bu état juumee ñu leen kat juum ngeen.
Ok, malheureux.
Je pense que loolu lañ gën a soxla que pas ay dàll ak saag ak yooyu.
Opposition tendance nga am moo du tabaski. C'est la réalité. Opposition boo xam ne li muy lijjanti, xam nga ko waroon lijjanti. Tout M Novita, keneen ak keneen ñoo war a lijjanti lii. Mais bu ñu demee ba l'opposition sincèrement ci dëkk mënul sampum laaj: est-ce que tabaski ren bi les Sénégalais dëgg-dëgg la ñu doon xaar ci xar yi am na?
Gis nañu ko waay.
Est-ce que baykat bi, pomme de terre ak soble bi mu yor, ministre bi yor wàllum commerce bi taxaw na ko ba moom mu mën a génne mbiram? Est-ce que posé nañ question que ne sàmmkat bi ci boppam, l'État du Sénégal accompagné na ko ba ci sécurité ak wàññil ko yenn mbir yi pour mu mën a andi ay xar? Est-ce que les Sénégalais dëgg-dëgg gis nañ seen bopp ci tabaski bi? Et lan mooy problème bi? Lan moo dox, lu doxul? Bu nekkee ne ren dañoo tijji ay frontières pour ay xar jëw, donc dans combien d'années war nañoo def de telle sorte que mooy réew mi dootuñu tijji ci frontière, mais suñuy xar fi réew mi lay jógee?
Lay jógee way.
Exemple, ci période tabaski lañ toll. Et l'opposition bi war a lijjanti loolu ma la léegi nag, est-ce que opposition boobu, Bamba, kan lay convaincre?
Dina jafe de.
Man du ma convaincre, dama bëgg a sañse ni Ousmane. Bu ma ko yoree def ko, bu ma gisee ay dàllam gis ko sol ko. Waaye ñoo ngi si leen mooy ku falu nguuru. Ñoom terme boobu moo leen sonal ba tey. Xam nga ñoom dañoo jël réew jàppee ko nguuru, moo tax ba tey ci argument wu nguuru la ñu ne. Et un opposant wala l'opposition bu am doole, Bamba.
Oui. En tout cas waroon nañ.
Benn mooy ñii opposé wu. Dina metti lool parce que 5 ans dafa metti. Ñaar, rawatina bu nekkee ne yéen ñëpp da ngeen dese ay dossier. Ñeent mooy ñi nga xam ne ñoo doon tijji teenu xaalis yi, caution lañ tal ak consigné. Ñeneen ñi fi ñu toll ñoo ngi dem ak dikk ca yoon.
Juróomeel mooy base bi ngeen amoon yëpp, li taxoon ngeen am ko dërëm, bu fa dërëm ba nekkatul, kenn du ñëwati. Ña leen doon rang tabaski daaw, rang ñu leen tabaski ren, parce que yéen a ngi xool lan ngeen di dundee fii ak ngeen di dee. Et c'est la réalité. Léegi kan moo si kan moo si Ñoom taluñu kenn.
Kenn talul kenn.
Léegi ñoom opposition bi aussi amul sens fu mu waxee ci surfacturation, waxul ci wàllum détournement. Mais kooku fan lay jaar nguur gi ba jëlee ko fi? Benn mooy ca comportement mënewuñu ko, ñaar mooy ci discours amuñu ko, ñett mooy ca xam-xam amu ca, ñeenteel bi mooy mag ya yàq réew ma nee neen ñoom ñooy ñëw opposé wu. Ay xale dinañ góorgóorlu fekk fi ay mag, ñu ne mag day gis lu xale dul gis. Xale yi ne mag yi yéen may leen ñu. Xale yi góorgóorlu ñàkk seen bakken ba jëlaat réew moom téeku seen loxo. Ñu ne ay mag dinañ ñëwaat foqati ko, rawatina ñu cataracte. C'est impossible, mënul ne.
Dañoo cataracte.
Gisuñu.
Dañoo cataracte.
Nu gisuñu.
Ba ñuy sol ay verre.
Gisuñu.
Ah, ok, kon baax na.
Et maintenant ñooñu kan la ñuy jàppale? Kan moo si war a gagner? Heureusement et encore une fois, ba parti bii di Pastef ñu leen fal, falu ñu leen comme di xaar si ñoom dërëm, yaakaar si ñoom dara. Au moins ñoom ñoo ngi taxaw taxawaayu société civile ak kujje. Imaginez waa Pastef yëpp bu ñu ñëwoon meloon ni APR bi ñu leen falee, lu Macky Sall dogal baax na. Kan moo si gagné? Fii ñan ñoo nekk ne eh Aïda Mbodj deer li ngay def waroo ko def, dellul ginnaaw. Ban sénégalais moo naan El Malick 50 millions si oto dafa seer?
Dafa cher, ouais.
Ban sénégalais moo naan Yankhoba Diémé fa El Malick tegoon tekkaat fa sa loxo? Mooy kii fal nguur gi la. Kan moo naan la maanaam kan moo naan Bamba Niass waxal ministre Serigne Gueye Diop fee mu ne ñoo ngi xaw a rey fii jaaykatu pomme, maanaam jaaykatu pomme de terre yi ñoo ngi xaw a rey les sénégalais. Ba tey kii faree si nguur gi moo taxaw taxawaayu kujje. Mais est-ce que sincèrement Bamba bu loolu amee, bu nekkee ki fal muy surveiller, mooy xool, muy gëstu ji, bu jaaree yoon mu tàcc, bu jaarul yoon mu ne leen fii baaxul, buñ leen waree fàttali, fàttali leen. Dans ce cas fan la opposition di juddoo si fii nga wax, si yi ma la wax yëpp? Et heureusement ba sénégalais am nañ lool, parce que bu sénégalais amul woon lool, c'est compliqué. Amoo opposition bu am bagage, opposition bu sañse nga am.
En tout cas loolu c'est important.
Ak privilège.
parce que Parce que état aussi dañu koy accompagner bu baax daaw.